Su ma la ñemee woon a wax fi mu jógee ko, waaye duñ ko wax ci réseaux sociaux.
Dëgg la, macha Allah.
Wax naa barki démb ay gone ne leen ki toog moo gën a liggéey ki dem, waaye ci kanam lay fee.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu nag buñ duggoon ci ne ma wax ko, waaye duñ ko wax ci réseaux sociaux.
Macha Allah, macha Macha Allah.
Loolu moom loolu laa ci mën a wax. Xalifa la, cheikh la, baay la, owalu la.
Macha Allah.
Li lay won ne owalu la, te li lay won ne moo mën ma, waaye loolu ñemewu ma koo wax, parce que bu mu ne ma aaye naa la bul waxati ne maa mën Cheikh Abdoulaye Willane. Waaye pour ma mën loolu ma lay ko mooy lépp lu sëriñ bi doon def mu ngi def ñaaram.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Lépp lu Cheikh Abdou Barama doon def benn, tey mu ngi def ñaaram.
Macha Allah. Macha Allah.
Moo xam sax xam baay la, moo xam lu mu mën a doon.
Macha Allah.
Tant bi mës ngeen koo gis ba fi Cheikh Abdoulaye Willane ne tant bi ngeen gis tey.
Wax dëgg Yàlla.
Wax leen te Yàlla tax rek. Maa ngi fi, yéen a ngi fi.
Wax dëgg Yàlla.
Yéen fii ngeen juddoo.
Macha Allah.
Yéen ñëpp bàyyi fii nga juddoo.
Dëgg la, macha Allah.
Bët bii tegee ci tant bi.
Dëgg la de.
Ndax yow mës ngaa gis la ilaha illallah, ndax yow sa bët bi mës naa tegee ci ku mel noonu?
Dëgg, macha Allah, macha Allah.
Kii lim doon ñemeegu ma ko wax.
Dëgg la, macha Allah.
Dem ba ci kanam.
Macha Allah, ñu ngi kontaan ci almuqaddam Seydi Barham Diouf. Ndeysaan, xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan site bi nga xam ne mooy Cheikh Baye Ewal TV, yaakaar naa tey seen xol dina sedd. Sëriñ bi yegg ak nag ñun foo xamante ni yaakaar naa ñu bëri lëndëmoon na ak yéen ak ñun sax laay wax, waaye leeralal nañu lu bëri. Sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën la taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nag dinañ la laaj loo xam ne lu nit ñi yittewoo la, waaye lu nit ñi bëgg la, lu nit ñi fuglu la. Nga wax ñu lan ngay xiir taalibe yi, nan la ñuy defaraate seen toogaay pour mën a nekk ak alxalifa, waaye mën a gën a sàmm suñu sufiyanke ba li Cheikh Abdou Barhama nisaroon ci ñun ñu mën cee jot. Sëriñ bi, loolu lañ lay jox nga yóbbul ñu kàddu googu, incha Allah.
Nañ xool Cheikh Abdoulaye Willane ci moom, xool Baye ci moom, xool ëwal ci moom.
Macha Allah.
Mooy ñu jébbal ko suñ bopp. Damay wax bët bu set ne ñëw ci sëriñ bi ne ko jébbal naa la sa bopp. Jóg yóbbu sa bopp. Bàyyi woo fa sa bopp bi, dagoo bàyyi ko fa de. War ngaa xam ni nga jébbalee lu mu doon.
Dëgg la, macha Allah.
Bàyyi leen xel bu baax li may wax. Diggante ñaari mbagg benn bopp rek moo ci
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Nga ñëw ci sëriñ bi ne ko jébbal naa la sama bopp. Li doon yoon mooy booy dem nga dagg bopp ba bàyyi ko fa.
Macha Allah.
Nga jël bopp bi yóbbaale ko.
Macha Allah,
War ngaa xam li nga joxe. Gis nga la nga joxe boo ko xamoon.
Macha Allah.
Da ngay noppale ko bopp buñ ko daggee rek borom dee.
Tigi.
Kon yow li nga jox sëriñ bi mooy bu daggee rek nga dee.
Macha Allah.
Liñ ko jox bu daggee rek ñu dee. Cheikh Abdoulaye Willane daf ñaa ne naanam perak takkam téere meeg lépp bañ ruuxu tàggoog jëmm la.
Dëgg la, macha Allah.
Lii la ñu daan wax. Dem hôpital beeg takk téere yeeg naanam daal ma bañ ruuxu bi tàggoog jëmm ji rek. Lii la ñu daan wax.
Macha Allah, macha Allah.
Léegi nag yaa dikk jébbal sëriñ bi sa bopp. Te bopp bi bu daggee ci yow nga dee, loolu mooy firi dootuma la baax.
Dëgg la, macha Allah.
Nañ ànd ak moom la bàyyi waxoon taalibe yi. Daf leen waxoon ne ixwaan yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne jiiraan yi. Ñu ne ha. Mu ne xudaam yi. Mu ne ah. Mu ne shabaab yi. Ñu ne ah. Mu ne baada salaami.
Macha Allah.
Ñu ne ko ah. Mu ne i'lamu anni daaminun lakum an tafuuqu aqraanakum fil ilmi wal maarifati wal xidmati wal rida wal ghina.
Macha Allah.
Ñu ne ko ah. Mu ne maa leen ko daamin. Mu ne ci lan? Mu ne bi shuruutin. Mu ne ci sarta yii.
Macha Allah.
Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne minha tarku lahwi wal li'bi fi wamtisaali awa waxtifaayi asaaril kubara.
Macha Allah.
Ah, yaa ngi dégg li ma wax de.
Macha Allah.
Mu ne bi tarki lahwi wal li'bi.
Macha Allah.
Parce que daf leen nuyu ba pare ne yéen samay mbokk, yéen samay soppe, yéen samay xuddaam, yéen samay jeune, na ngeen xam ne inni daaminun lakum an tafuuqu aqraanakum.
Macha Allah.
Di ngeen raw seeni xarit.
Macha Allah.
Di ngeen raw seeni morom. Ñu ne ko ci am, mu ne bil ilmi, ci xam-xam, wal maarifati, ak xam Yàlla, wa darajati, ak daraja, wal xinaa, ak wërsëg.
Macha Allah.
Ñu ne ko waaw, mun ci naka? Mu ne bu shurutin, ci ay charte. Ñu ne ko bàyyi ban ak ban la?
Macha Allah.
Mu ne minha tarki lahwi wal li'bi.
Macha Allah.
Ngeen bàyyi caaxaan, bàyyi fo.
Macha
Ñu ne ko ak lan? Mu ne waxtifaa'i asaaril kubara as-salihin.
Macha Allah.
Dégg nga li mu wax?
Macha Allah.
Ah, mu ñu ne ko ak lan? Mu ne wala amalu bi ma alimtum.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg li baax de. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa mahabbatu fi tariqati wa ahliha.
Tegi.
Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa taqta'u ma bayna aydikum wa a'daikum.
Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa an taqifu fi ma wa an taqifu ala saaqil jiddi fi ma amartukum.
Macha allah. Macha allah. Tigi.
Dégg nga bàyyi li mu wax. Yéen samay taalibe, yéen samay soppe, yéen samay àndandoor, yéen samay jeune, man Ibrahima Niass maa leen garantil da ngeen raw seen i maas.
Macha allah.
Waaye nag ci ay sarta. Ñu ne ko ci lan ak lan? Mu ne ngeen bàyyi caaxaan, bàyyi fo.
Tigi.
Ngeen xeeñcu jeexatilu mag ñi.
Macha allah.
Ak lan? Ngeen bëgg tariqa bi ak ñooñ tariqa bi.
Macha allah.
Ak lan? Ngeen jëfandikoo li ngeen jàng.
Tigi.
Ak lan? Ngeen dagg li dox seen digganteeg seen i noonu. Ak lan? Ngeen góorgóorlu ci li ma leen di digal.
Macha allah.
Lii bu ngeen ko defee ngeen raw seen i.
Macha allah. Macha allah.
La Baye waxoon.
Macha allah.
Loolu laay teg suñu digganteeg Cheikh Baye.
Macha allah. Tigi.
Ku ko xoolee ndaw yaay ndaw.
Macha allah.
Moo la mag, moo mag sa bay.
Tigi.
Boo xamee fa mu baxoo. Kii ma xam. Waaye loolu duñ ko wax ci réseaux sociaux.
Macha allah. Macha allah.
Nañ leen ko topp.
Macha allah.
Nañ leen ko gëm. Nañ leen ko xidmaal. Jox ko suñ bopp te duñ arrière.
Tigi.
Man dey nee naa woon ko ca ba mu toogee dem garantil ma. Su ma la nara woon gannaaw rek Yàlla yóbbu ma benn yoon.
Macha allah.
Waaye won na gannaaw des fi moom maag samay topp.
Macha allah.
Ñaanu ma ko Yàlla.
Alhamdulillah.
Lépp lu ma doon defal baayam, danaa ko defal lu ko ëpp.
Macha allah.
Ni ma gëmee woon baayam danaa ko gëmee lu ko ëpp. Parce que gis naa ci moom loo xam ne baayam sax danaan wax ne xaaral. Te waliyu bu ndaw ak bu mag, baay bi daan ne na.
Tigi.
Waliyu bu ndaw ak bu mag duñ benn.
Dëgg la.
Mu ne waliyu bu ndaw bi mooy ki nekk ci tool bay gas. Soo ko ne salaamaaleykum mu ne jëlal dakase yóbbu.
Dëgg la. Macha allah.
Yaa ngi dégg wax mu ne boo ko demee jëlal yóbbaale ci ngooñ mi.
Ndeysaan.
Jëlal ci dakase bi yóbbu. Mu ne ko waliyu bu ndaw la. Mu ne boo nekkee ak moom gaawal. Mu ne waliyu bu mag mooy ki jaay gerte gi ba def xaalis bi ci poche bi maye ko dootul yomb.
Dëgg la. Tigi.
Tey Cheikh Abdoulaye Willane mooy ponkal.
Moo di Macha allah.
Yal na ñu ko Yàlla fay. Kon kii mooy Cheikh Baye Awal.
Amiin yaa rabbi.
Lii lay wax gaañi nañ ko jox suñu bopp. Mooy awal de.
Macha allah. Macha allah.
Te nag mooy awalu. Li tax pay bi tuddee ko awalu, sëriñ bi nee na awalu xale boo baax la.
Macha allah.
Ci moom. Waaye moo mag moo baax la ci ñun.
Macha allah.
Ñun ku baax rek la ñu wër.
Dëgg.
Baye Wilane moo ne ku baax la. Kum gërëm la. Te ñun ngërëm Cheikh Abdou Barhama lañ bëgg. Nañ ànd ak moom.
Tigi. Macha allah.
Qalban wa qaaliban, ruuhan wa jisman, xidmatan wa infaqan wa
Xalañ mun nañoo wax ne yaakaar naa am na luñ xam ci moom. Xidma liggéeyal Yàlla rek moo nekk waaram. Te yaakaar naa képp kuy taalibe rek xam nga loolu ci moom. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën la fi bàyyi.
Amiin yaa rab.
Yal na Yàlla gën la taxawu.
Yaa rab.
Maa ngi dégg rek sa benn mbokku taalibe yéen a nekkatoon fii ci daara ji muy Cheikh Wilane Sané.
Ndeysaan.
Ma dem ci gàmmam gii passé samedi bale passé aras, muy waxtaan ba seen kanam mu ne na ñëpp mel ni Cheikh Barham Diouf. Wax ci yow wax yu rafet, wax yu rëy, wax yoo xamante ni sama xol keroog dafa féex lool.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ndokkal ci loolu, di la ñaanal Yàlla maqaam boobu yal na Yàlla bàyyee la ko.
Amiin yaa rab.
Fépp foo bëgg a liggéeyal Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama yal na Yàlla yombalal la ko te barkeel ko.
Yaa rab amiin.
Képp kuy sa topp yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin yaa rabbi.
Barke Mawlaaya Cheikh Abdou Barham radiyallahu taala anhu.
Rabbi.
Ñu ngi kontaan bu baax di la wax rek émission bi nga tàggatoo ak jaami Yàlla yi ñëpp, nga ñaanal ñëpp ñu tàggatu ko ba déwén incha allahu rabbi.
Ñu ngi kontaan bu baax encore une fois ci Cheikh Baye Awal TV.
Macha allah.
Yal na ko Yàlla gën a barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh Baye, yow it ñu ngi kontaan ci yow bu baax. Bu la neexoon doo ñu woo fii di ñu ci invité. Am na loo xam ne ki la bëgg a dimbale rek moo lay woo. Yow da ñoo bëgg a dimbale rek moo tax nga ñu woo ci lii.
Macha allah.
Waaye fu la neexoon taxaw fa ne Cheikh Baye Awal TV ñëpp uyu si la.
Macha allah.
Waaye fekk gi ñu fekk si jikko yi sëriñ bi dafa ne am na koo dalay fekk ci pour jëriñ la. Man keroog ba mu koy waxtaan ma ne waa loolu lu mu mun a doon lu lay fekk ci jëriñam, mu ne lu mel ni robinet. Cay Cheikh Abdoulaye.
Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Déggal ma lii rek.
Wallahi macha
Non, Yàlla bàyyi moo doon taw ci moom. Kooku buñ toppee waxam yi danañ di fanaan. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax.
Macha allah.
Ci lii nga ñu defal.
Macha allah.
Kontaan nañ ci lool.
Macha allah.
Mbokk yi, li may jeexale rek mooy nañ leen nekk benn.
Macha allah.
Kenn ku ne rek koo xool rek gisal Cheikh Abdoulaye Willane.
Macha allah.
Bu boobaa nañ mën a dimbalante, bu kenn bañ kenn.
Macha allah.
Bu kenn xeex ak kenn.
Macha allah.
Bu kenn noonoo kenn. Nañ gis Cheikh Abdou Barhama rek.
Macha allah.
Kenn ku ne rek nay seetuy sa morom.
Macha allah.
Balaa Alaaji Abdoulaye doomi baay daa ñëw xëy nuyu si baay, baay ne ko Alaaji Abdoulaye jógal, mu jóg, mu ne ko xoolal seetu bi.
Macha allah.
Alaaji Abdoulaye papa taxaw xool ci, mu ne ko loo gis? Mu ne ko suma bopp. Mu ne ko jeex na. Kuy ñëw ci yow boppam lay xool, bu fa gisee boppam rek toog.
Macha allah. Tigi.
Kenn ku nekk ci ñun na nga fexe ku dajeeg yow gis boppam ci yow.
Macha allah. Tigi tigi.
Su ko defee rek dana toog dina la bëgg.
Macha allah.
Lii daal mooy li may laaye biir sama mbokk Nañ leen àndoo, nañ leen bennoo.
Macha allah.
Bàyyi laan lim mujj a wax te ci suma gàmmo la ko wax. Maa ngi sant Yàlla ci loolu. Mu ne Man li may ñaan mooy sama karaama, mooy samay taalibe. Loolu ngeen gis ne gars yi dagg ko ci suma gàmm la Gandiaye. Yàlla may xetali mu mi ma sol keroog moom laa sol. Keroog laa ko wax ne mu neex la daañ la bëgg.
Macha Allah.
Mu naqari daañ la bëgg. Tey ñëpp a ngi jël kaddu gi di ko jox seeni sëriñ. Man mii maa ko wax. Te ci suma gàmmaloo ma ne ko bu lay neex daañ la bëgg, bu lay naqari daañ la bëgg. Parce que Yàllaa ñu natt pour ñu bëgg ko. Kon nañ leen bëggante. Ku bëgg Baye Wilane boo gisee sa mbokk taalibe ne ko toomaanoo. Man daal lii laa am lu may wax.
Macha Allah.
Yal nañu Yàlla may foto.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Atil Ubayda, dugal leen seen tur yi. Ku ne na wax turam. Atil Ubayda, ku ne na wax turam. Bugyatan wa ajila li bil ijabati uhibul ajala. Yàlla na bàyyi wax waaw ci barke Baye, barke Cheikh Tidiane. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Barhamu Abdou Barhama Goudiry Gambul Gandiaye.
Macha Allah.
Jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan fii émission Baye Ewal TV. Ñu ngi tàggatoo ak yéen fii ci Medina Baye Kaffrine, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawfeex. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Macha Allah.